Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, mes très chers internautes, nuyu naa leen képp ku ci nekk di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Neskis ma dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram. Ñu doore ko nag ak ki nga xam ne mooy le jeune prodige di Xavi Simons bi nga xam ne mu ngi woon nekkoon ci club boobu nga xam ne moo di PSG. Xavi Simons nag jóge na fa signé ci club bu bees bi nga xam ne moo di le PSV Eindhoven, nekk ci championnat bi nga xam ne mooy le championnat néerlandais. Waaye nag xaatim na fa contrat bu bees boo xam ne mu ngi war a dem ci fii ak diiru 5 at. Maanaam Xavi Simons engagé na avec le PSV Eindhoven jusqu'à 2027. Mais ci biir contrat bi dafa am lu ci waa Paris Saint-Germain xaatim, maanaam mooy option de rachat. Su ngeen déggee option de rachat, mooy club boo xam ne daf la jaay joueur, mais bés boo demee bu war a jaayaat joueur bi te mu soxla ko, moom nga koy jaay bala nga koy jaay keneen. Maanaam tey 2027 bu passé, fekk Xavi Simons gën a avancé ci maturité ak ci football, balaa PSV di ko jaay beneen club, Paris Saint-Germain la koy njëkk a jaayaat au cas où Paris bu bëggul mu soog a xool keneen. Loolu la Paris Saint-Germain xaatim ci contrat bi nga xam ne moom la jaay Xavi Simons club bi nga xam ne moo di PSV Eindhoven. Dossier bi aussi bokk na ci dossier yi nga xam ne ñoo gënoon tàng ci mercato bi, mooy dossier Rafinha. Parce que Rafinha, club yi ko bëggoon bëri na. FC Barcelone bëggoon na ci teg loxo, Tottenham bëggoon na ci teg loxo, Chelsea bëggoon na ci teg loxo ak yeneen i ponkal. Mais Rafinha, Chelsea moo ko mujj jënd, ndaxte moom moo gënoon a bëri li nga xam ne proposé woon na ko pour jënd ko. Kon mën nañoo ne bés ni ki tey Rafinha joueur Chelsea la. Léegi nag fekk ay fan dinañ officialiser contrat bi ak yeneen détails yi. Lu ci mënti am rek dinañ gën a ñëwaat fii yaatalal leen ko. Mënuñ ñàkk wax ci dossier bi nga xam ne aussi bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a tàng ci mercato bi, muy le dossier de Robert Lewandowski. Parce que bu ñu fàttali ko, attaquant Bayern bi fi mu toll nii moom waxi prolongation bëggatu ko, te benn at ba ko fa dese bëgg na koo jouer ji feneen. Ba tax na mu ne woon daa bëgg quitter club bi te bëggul jouer feneen fu dul Barça. Léegi nag Barça moom jotoon naa proposé waa Bayern li nga xam ne moo di 40 millions, mais Bayern 50 la laajte. Ba démb bi ko Barça proposé 50, club bi laajte waat 60. Mais comme Barça mënut a weesu 50 yi, léegi club bu bavarois bi nga xam ne moo di Bayern Munich nee na par na pour ubbi négociation ak club bi nga xam ne moo di FC Barcelone. Mais en retour que FC Barcelone dina ko proposer li nga xam ne moo di bonus, maanaam bu ñu xaatimee contrat signature Lewandowski, faaw mu am moccaat boo xam ne Barça dina ko tegal ci contrat bi. Di Marzio nekk célèbre journaliste fële nga xam ne moo ca Italie, moo ñëw indil ñu xibaar bi. Xam leen na ne kat Di Maria ak Juventus ay waxi détail moo ci des, maanaam li tere ñi xaatim contrat bi ay mbir yu ndaw la. Te nee na mën nañ jàppandi ne Di Maria moom joueur Juventus la, ndax contrat bi ñu koy waa jox contrat un an la ak salaire 6 millions d'euros. Loolu ko xamle mooy Di Marzio. Ñàkkoo leen xam ne que ci club bi nga xam ne moo di Chelsea dafa nekk ci tabaxaat. Tabaxaat boobu nag, ku dégg équipe bu ñuy tabaxaat sa xel war na dem ci défenseur central. Ba tax nag club bi nga xam ne moo di le club londonien de Chelsea mu ngi nekk di wër défenseur central ngir pallier le départ de Rudiger. Parmi défenseurs yooyu nga xam ne ciblé nañ leen, Matthijs de Ligt bu Juventus ci la bokk, Nathan Ake bu Manchester City ci la bokk, Jules Koundé bu Séville ci la bokk. Mais mënuñ wax te waxuñ ci l'international sénégalais Kalidou Koulibaly. D'ailleurs ñu ngi xamal ne que ay dirigeants nekkoon nañu Angleterre démb, parce que apparemment Chelsea dafa bëgg a miser ci ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly. Donte moom nag ay bëgg-bëggam ak yéenam yëpp mooy signé ci club bi nga xam ne moo di FC Barcelone. Waaye nag Chelsea ak tabaxaat bi mu nekkaat nii ak surtout seen nouveau propriétaire bi, mën nañoo jàpp ne mën na am Kalidou Koulibaly signé fii nga xam ne moo di Chelsea. Waaye nag dara leeragu ci, parce que affaire de xaalis ci la, mais football aussi des fois mooy loolu. Dans tous les cas ñun dinañ leen toppal dossier bi, lu ci mënti am rek dinañ dikkaat fii wasaare leen ko, indi leen ci ay leeral. Gannaaw ba ñu xamante ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci sa dernière année de contrat, club bi nga xam ne moo di Liverpool ak club bi nga xam ne moo di club Juventus, maanaam ñaari club yi ñoom ñaar dañu bëggoon a def li nga xam ne moo di échange entre kan? Entre Adrien Rabiot ak ki nga xam ne mooy Naby Keita. Parce que ñaari joueurs yëpp ku ci nekk yaa ngi ci sa dernier atum contrat, maanaam contrat bi nga xam ne moo la boolewoon ak sa club, at bii di ñëw mooy sa dernière saison.
Léegi nag ñaari club yi, ku ci nekk sa profil joueur daa intéressé ka ca des. Moo tax ñu yaakaar ne ñaari club yi dañu bëgg a def li nga xam ne moo di échange entre les deux joueurs. Léegi nag dossier boobu aussi nañ leen ko toppal, xoolal leen ba xam fu wànnent di mujjee ak i bëtam. Lu ci mënti am rek dina ñëwaat fii firi leen ko, gën leen koo yaatalal. Ñu dem xool club bi ñuy naan Tottenham Hotspur. Gannaaw bi nga xamante ne profilu kii di Richarlison daf leen a intéressé, le jeune prodige brésilien. Tottenham mu ngi ci bëggoon na def 50 millions, waaye nag comme mënu ci woon def xaalis boobu parce que amoon na dossier bu ko jiitoon, muy dossier Rafinha bi nga xam ne Chelsea mi nga xam ne moo ëppoon li mu fay mujj na ko jël ci seen biir loxo. Tottenham dafa bëgg a jël ki nga xam ne moo di le jeune prodige Richarlison. Ci naka la koy jëlee? Maanaam Tottenham dafa bëgg a proposer benn échange entre Bergwijn ak benn montant bu muy dolli. Léegi nag ban montant lay dolli? Loolu xam naa ne faaw club bi nga xam ne moo di Everton moo ciy xool ba xam ban lan mooy montant joueur bi, lan la joueur bi di jar sur le marché, ak bu jëlee tey Bergwijn lan la ko mën a jaayee, ak maanaam ñaata lay laajte Tottenham ci xaalis. Parce que vous n'êtes pas sans savoir que Richarlison tey boo doon xool les jeunes attaquants yi nekk Angleterre, mënoo lim te boole woo ko ci. Kon nag jeune attaquant boobu moom la Tottenham bëgg a recruter laata li nga xam ne moo di ouverture championnat yi. Gannaaw ba nga xamante ne ren nag taxut mu am noonu temps de jeu, surtout ak dikku Sergio Ramos bi ak ñeneen ak ñeneen ak blessure yi nga xam ne jàpp nañ ko, suñu jàmbaar ji, suñu gaynde gi, l'international ki nga xam ne ren moom dafa wone boppam ci CAN bi, fësal boppam ci CAN bi, tax Sénégalais bëgg ko, mu bàyyi ay dëkk ñëw Sénégal, bëgg réew mi, jàppal ko boppam, tax mu fay fi bu ñu jël CAN bi ren, mun na wax kenn ku dul Abdou Diallo. Suñu jàmbaar jooju nag nga xam ne ren moom taxul mu bëri noonu temps de jeu, dafa mel ni kat le champion italien Milan AC teg na ko bët de. Waaw, doomi Sénégal ji, ñu ngi ñuy xamal ni que club bi nga xam ne moo di Milan AC dafa bëgg a jënd kii nga xam ne moo di l'international Abdou Diallo. Mu doon nag transfert boo xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu doon transfert boo xam ne danañ ko mën a finaliser dans les jours à venir, parce que bu ñu xoolee ren Abdou Diallo daanaka amul temps de jeu fi nga xam ne moo di Paris Saint-Germain, surtout ak bi nga xam ne dafa tombé période de blessure bi nga xam ne daanaka xawoon na ko écarté des terrains lu xaw a yàgg. Dans tous les cas, dossier boobu aussi nañ leen ko toppal, ñu xool ba xam fan lay mujjee. Mënuma jeexal nag te waxuma ci dossier bi nga xam ne bokk na ci moom itam yi gën a tàng ci mercato bi, muy dossier Frenkie de Jong entre le FC Barcelone ak Manchester United. Gannaaw bi ñu ko xoolee démb, club bi nga xam ne moo di FC Manchester United pare woon na pour teg ci table ji 60 millions plus 20 millions yoo xam ne daf koy dolli FC Barcelone comme bonus. Léegi nag ndax FC Barcelone na ko nangu du ko nangu, loolu moom dañ leen koy toppalaat rek xool ba xam. Waaye pour Barça mun a jënd beneen joueur instant bi, ku ci mel ne Robert Lewandowski, waaw mu jaay kenn ci ponkali joueur yi ngir mun a defaraat ay keesi clubam. D'ailleurs sax ci jënd Lewandowski boobu, ancien coach Barça bi muy Ronald Koeman joxe na ci xalaatam. Nee na Robert Lewandowski mën na dugal lool, attaquant bu mag la, waaye est-ce que def 60 millions ci joueur boo xam ne mu ngi ci 35, mu ngi ci ay 35 ans, est-ce que loolu jar na ko? Ronald Koeman loolu la xam ne. Kon boog bu ñu déggee Koeman, maanaam moom bu fekkoon moo yor reeni équipe bi fi mu toll nii, Robert Lewandowski moom du football Barcelone, ndax nee na moom est-ce que jël 60 millions def ko ci joueur boo xam ne 35 ans la am, est-ce que loolu xalaat la? Léegi boo xam ndax yéen d'accord ngeen ci xalaatu Koeman wala d'accord leen ci loolu moom, lu ci waay xalaat rek bindal ma ko ci barre de commentaire bi. Kon vidéo tey bi foofu laa koy yemale, leen dox di daje beneen yoon ak beneen vidéo. Te di leen naan képp ko xam ne nag da nga abonné gut, na nga dem nga abonné wu te abonné cloche de notification bi. Su ko defee xam ne vidéo mu njëkk a dugal rek, taf taf YouTube da la koy notifier wala ne man mii dugal naa vidéo. Kon ma leen di dox dig daje beneen yoon ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf, kontaan si yéen.